الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Ngëm googu sunu borom tabaraka wa taala mi ci gindee, ñi ngi koy ñaan mu gindi ñu ci, te it def ko mu nekk sunu taarub xol, comme ni mu ko waxee moom borom bi subhanahu wa taala: walakin xabbabakum iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humu rashidun fadlan min Allahi wa nicma. Yàlla wane foofu ni xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi mooy ku Yàlla wërsëgal ngëm, ndax ci ngëm Yàlla ci la nit ki di dund dund bu am solo. Bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ni ñette ngi nii, ku mu nekk ci yow da ngay mos caf kay ngëm, sa xol day mos caf kay ngëm. Bi ci jëkk mooy nga dem ba Yàlla ak yonent bi gënal la keneen wala ñeneen ñu dul ñoom, xam ni bëgg gi nga bëgg Yàlla ak yonentam tolloowul ak leneen. Yëg gi nga yëg xéewal ci sa biir xol ci Yàlla ak yonent bi, yëgoo ko ci keneen ak ci ñeneen. Nga bëgg nit it, bëgg gi nga koy bëgg Yàlla rek ay tax. Koy bëgg Yàlla rek mooy tax nga bëgg ko, koy bañ it Yàlla rek ay tax nga bañ ko, ndax la nekk ci moom ci safaan. Ñetteel bi mooy nga bañ kéefër, sib ko, seexlu ko, lànk bañ cee dellu. Comme tey buñ la bëggoon njatang bëgg laa dugal ci paxu safara, ni ngay bañee, nga nekk koo xam ni dangaa nekk ku taxaw temm lànk ne doo dellu ci kéefër. Mu ne ñett yi ku mu daje ci yow da ngay am caf kay ngëm. Sunu borom subhanahu wa taala bi mu wàcceewee doomu aadama yi ci kaw suuf, daf leen wàccaale li nga xam ni mooy seen yóbbal, te mooy ngëm Yàlla bii ñuy waxtaane. Mooy ngëm gi nga xam ni bu ñëwee rek day dëppoog sa fitra, mooñ gi la Yàlla mooñ, daf la mooñaale ngëm Yàlla rek ngay wut. Muy ñaar yu mën a ànd, muy bind gi Yàlla bind doomu aadama ci fitra ak ngëm Yàlla gi nga xam ni moom la Yàlla bëgg mu fas ko ci biir dund kawam suuf gi balaa mu yegg ci àllaaxira gële. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala digal ñu ne fa aqim wajhaka li diini xanifan fitratallahi allati fatara annaas alayha laa tabdila li xalqillah zalika diinul qayim walakinna aksara annaasi la yaalamuun. Sunu borom ne na nga jubal sa jëmm ji, sa mboolem cër yi, na nga ko jubale ci fitra bi nga xamante ni moom la la Yàlla bindee. Mooy ginnaaw bindub Yàlla bi, Yàlla daf la wàcceel li nga xamante ni mooy diine gu set wecc, boo xam ne dafa ànd li ko téye mooy ngëm. Mu ne nga téye ko noonu, muy ngëm Yàlla goo xam ni boo ko yóbbaloo rek foo dem da ngay mën a gis xéewal Yàlla di dolli ko ci yow. Moo tax xéewal gënta rëy li nga xam ni mooy ab jullit buy dund ba di séentu weeru koor di ñëw, dafa bokk ci xéewal yu mag yi. Mu des ci boppam nag nan la koy waajale. Ni mu koy waajale bokk na ci mu fexe ba ngëm Yàlla gi nga xam ni moom la ñu woore mooy tax koor ga Yàlla nangu ko, mu seet nan la koy yeesalaatee ci biir xolam, beesalaat ak ngëmam, ndax ngëm googu mooy xéewal gi gën a rëy ci li Yàlla di xéewalale ab jaam. Ndax ngëm li jaakaarloog moom mooy ab kéefër. Ku gëmul rek danga weddi. Ki gëm Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy jullit bi, ki weddi mooy yéefar bi. Moo tax sunu borom ne wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla ne Yàlla ba mu yëglee ne saa boo leen santee xéewalu ngëm gi ma dolli leen, di leen dolli ngëm, waaye saa boo leen ko weddee Yàlla ne ah, sama mbugal nag mbugal gu tar la. Gis nga li jaakaarloo ngëm, nit mënta ñàkk gëm ba pare nekk ci diggante bi, déedéet. Diggante moom amul. Benn nga nekk ci waa ahlul iman wala nga nekk ci tànk nekk ci waa ahlul kuffaar. Yàlla ci Yàlla musal. Sunu borom subhanahu wa taala xamle na ni ñi nekkul ci gëm dañoo nekk ci guuta gu rëy goo xam ni dee ci wóorul, dund gu xajam lay doon, dund gu bari jafe-jafe lay doon. Sunu borom xamle na ni yéefar yooyu mooy ñi nga xam ni alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Nee na ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a sànku, ñi gën a sànku. Yàlla dina ko xibaare ci alquran, ñi gën a perte ci kaw suuf nga xam ni seen jëf yëpp sànku na. Sunu borom nee na mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ci di sonn ci kaw suuf, di jëfe, di kërëng-kërëngi, di jóg ak a daanu, jàpp ni li ñu def baax na, fekk Yàlla nee na loola baaxul. Waaw, moo tax mu ne hal unabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ndax doole ñoo ma xibaare leen ñi gën a sànku ci ay jëf mooy ñi nga xam ne jamono ji ñuy jëf ñi ngi jàpp ne li ñuy jëf baax na, parce que gëmuñu Yàlla. Yàlla nee na ku gëmul Yàlla loo def duma ko nangu, loo jëf duma ko nangu, loo ci sonn sonn duma ko boole ci li nga xamante ni da lay jëriñ tey ak ëllëg. Ndax du dépense, du baax ci doomu aadama yi. Loo mën a def te ngëm Yàlla nekk fa rek, sunu borom nee na ngëm Yàlla mooy tax ma nangu jëf jooju. Sunu borom tabaraka wa taala xam le ni digal jaamam yépp ñu gëm Yàlla, ndax ci ngëm Yàlla ci la ñuy jotee ngërëmam, ci la ñu màngee it yiw bu ñuy jëriñ tey ak ëllëg, waaye ci la bakkan yi di texe, ci la bakkan yi di texe, ci la bakkan yi di muccee ci li nga xam ne mooy mbugal. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ne xuulu amanna billah wa ma unzila ilayna, wax leen ni gëm nañ Yàlla te it gëm nañu li ñu wàccee ci ñun mooy téereb Yàlla bi. Sunu borom dellu waxaat ni yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulih wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi wal kitaabi alladi unzila min qabl. Yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, gëm leen Yàlla ak yonent yi, ngeen gëm téere yi nga xam ni wàccee nañ ko ci seen yonent, muy benn téere alquran bi ak téere yi ñu wàccee woon ci yonent yi jiitu yi. Mel na ni soññee ci liggéey jumaa ji jot na, ñoom Bilaal ngoog taxaw, bu kenn xeeb bu kenn yéem, jottali leen lu waay am lu jëm ci liggéey jumaa ji na ko jox ñoom Bilaal ñoo ngoog taxaw. Sunu borom tabaraka wa taala xamle ni gëm Yàlla ci boppam mooy mbaax, mbaax bi Yàlla di wax. Yàlla nee na ci ngëm Yàlla rek la nekk, mbaax nekkul feneen fu dul ci ngëm Yàlla. Sunu borom nee na laysa al birra an tuwallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Sunu borom nee na mbaax nekkul rek ci jëmmu julli nii rek ci kaw. Julli baax na lool, waaye julli gu àndul ak ngëm, loola forme rek lay doon, waaye Yàlla du ko nangu. Moo tax sunu borom nee na mbaax nekkul rek ci di jublu xibla bi nekk mashriq wala maghrib, waaye mbaax dëgg mooy gëm Yàlla, gëm àllaaxira, gëm Yàlla ci sa pas-pas, gëm Yàlla ci sa wax, waaye gëm Yàlla ci say jëf. Cër yépp loo jëf mu dëppoog la làmmiñ wa wax, xol ba fas ko. Gëm àllaaxira, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm mboole mu yonent yi. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala Bi mu waajalee la mu dencal ñi gëm Yàlla, ñi ragal Yàlla, lam leen dencal ci aljanna, daf leen a melal. Nee na mooy ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla. Moo tax sunu borom nee na ñooña mu waajalal aljanna te danañ fa dugg. Sunu borom dafa melal ñooy ñan. Mu ne ñooñu mooy alladina yaquluuna rabbana innana amanna faxfir lana zunubana wa xina adaba annar. Yàlla nee na mooy ñi nga xam ne fu ñu toll dañ naan Yàlla yow kat gëm nañ la, te it ñi ngi jéggalu suñuy bàkkaar, te Yàlla nag ñu musal ci safara. Yàlla nee na ñii mooy ñi nga xam ni ñoom laa waajalal li nga xamante ni mooy aljanna. Dañu wax ni rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Dañu wax ni yow sunu borom, dégg nañ wootekat bi muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ngay woote ci ngëm, waaye ba ñu déggee woote ba ñun dañoo nangu daal di wuyu si li nga xamante ni mooy woote ba, mooy gëm nañu. Sunu borom daal di tagg lool jinne yi nga xam ni ñoom it dañoo gëm. Sunu borom tabaraka wa taala ne jinne ya ba ñu déggee kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax ni wa anna lamma sami'na al huda amanna bi. Ñun ba ñu déggee njub ga dañoo gëm. Fa man yu'min bi rabbihi fala yaxaafu baxsan wala raxaqa. Képp ku gëm borom bi tabaraka wa taala doo ragal mbas, doo ragal dara lu lay xoqutal ak lu lay tiital, ndax ngëm Yàlla day dalal am xel, day may nit ki mu am tuma nii na am li nga xamante ni mooy yóbbal bu koy gunge fii ci kaw suuf. Moo tax jinne ba ñu déggee kàddu Yàlla ci làmminu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo dem seenu nit, dañoo dem ci seeni mbokki jinne, daal leen di woo ne leen yaa qawmana, ey yéen mbokku jinne yi, ajibu daa'iyallah wa aminu bi, wuyu leen woote bi Yàlla bi te ngeen gëm ko. Yaxfir lakum min zunubikum, ndax boo leen gëmee Yàlla, Yàlla da leen di jéggal bàkkaar yoo leen jotoon a def. Wa yujirkum min azabin alim, te da leen di musal ci mbugal bi nga xamante ni mooy mbugalu safar. Jinne yi bi ñu déggee wax ji, dégg alquran, dañoo dem woo seeni mbokk jinne, woo leen ci imaan, ne leen wuy ji leen woote bi te ngeen gëm Yàlla, ngeen gëm lislaam, te xam ni mucc nga ca, waaye njéggalu bàkkaar ma nga ca. Sunu borom subhaanahu wa taala tagg lool ñi gëm Yàlla te nekkoon ci waa ahlul kitaab. Bi leen njub dabee, bi ñu gëmee rek, Yàlla da leen a daal di tagg lool ci ñi nga xamante ni dañoo am teraanga fii ci kaw suuf, nar a texe ëllëg. Moo tax sunu borom taggee leen ne wa iza sami'u ma unsila ila rasul tara ayunahum tafiidu min addam mimma arafu min alxaq yaquluuna rabbana amanna faktubna maa shahidin. Ba ñu déggee ay alquran ya, te ñoom ña nga nekkoon ci leneen di askanoo ci beneen yeneen diine, ba ñu déggee alquran da ngay gis seen bët ya daal di taa ay rongoñ, seen bët ya tuur ay rongoñ, ndax xam gi ñu xam ni lii kat lu dëggu la, ndax lii di xibaar bu wér la. Sunu borom nee na ñu xam ni dëgg la, sunu borom nangul leen ñu ne rabbana amanna, Yàlla gëm nañu, faktubna ma shahidin, boole ñu ci way ñi gëm ñi nga xamante ni seede nañu seen dugub ci lislaam. Sunu borom tàgg ñi nga xam ni wane ni ngëm mooy defloo nit ki ay kéemtaan. Ci ngëm Yàlla ci la ab mbuqat, ragal, tiit yi nga xamante ni moo doon nekk sa xol di la jax-jaxal, yeneen yi nga xam ni ay yu ñàkk solo la doon la tiital. Soo gëmee Yàlla dalay dolli fit, dalay jox sa dignité, ndax dootoo gisati kenn sa kanam koy ragal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax nitu Firawna ya, ba leen Firawna tëkkoo ne leen dinaa leen dagg ci càllale, dagg seen loxo ndeyjoor, seen tànku càmmoñ, danaa leen juutal, def leen jaguar, juutal leen ci dattu tàndarma yi, Ba seen deret bi yépp dajaloo ci seen bopp yi, danaa leen mbugal mbugal goo xam ni musu leen ko gis kuñ ko mbugal ci kaw suuf. Te gaaya kat ba ñu ñëw ci Firawna di ko njabaral, dañ ko laajoon ne ko a inna lanaa la ajran, ndax suñu fexee ba jàmbaarloog Muusa ndax danañ dang ñu fay? Firawna ne leen aha kay, danaa leen boole ci samay conseillers yi ma gën a jege. Booba doyee dinañu ndax gëmuñu woon Yàlla. Waaye bi ñu gëmee Yàlla dañoo dem beneen demin, feeñal geneen Pastef bu wuutee ak li nga xamante ni moom mooy doyadi gi ñu doyadi woon ci kanamu Firawna. Ndax Firawna ñoom la yaakaar, Firawna ñoom la yaakaar ba pare ñoom ñu dellu doyadi ci kanamu Firawna. Waaye bi ñu gëmee Yàlla dañoo jugee ci bërëb bii dem ci beneen bërëb boo xam ni moo gën a diiñ ci ñoom. Moo tax bi leen Firawna tëkkoo dañoo ne xaalu amanna bi rabbil alamin rabbi Muusa wa Haarun. Gëm nañu Yàlla mi nga xam ni moo bind mbindeef yi, ku dul Yàlla neen la, gëm nañ ko. Firawna weddi nañ la, Yàlla rek la ñu gëm tey. Amanna bi rabbil alamin rabbi Muusa wa Haarun. Firawna tëkku leen, ñu ne inna ila rabbina munqalibuun. Ñu ne ko ñun kat ci sunu Yàlla borom tabaraka wa taala rek la ñu dellu, tiituñu dara lu ñuy dal ginnaaw bi ñu gëmee Yàlla ba pare. Ñu ne wama tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna rabbuna. Mu ne dara taxul tey ñu mbugal lu dul li bi ñu gëmee Yàlla ba pare. Tey nag ñun rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin. Ñu ne Yàlla, Yàlla nag ñu may ab ndëgër laay, Yàlla nga dëgëral suñuy tànk ci kaw ngëm, te Yàlla nag ñu may bu ñuy faatu fekk ñu ngi faatu gëm Yàlla. Xoola ñi doyee di woon ci kanamu Firawna, léegi ñoom ñoo am daywa bu toll ni tey gëm Yàlla ba jaaxal Firawna ci seen position bi nga xam ni moom la ñu am léegi, wuuteeg bi ñu amoon sànq. Ñi gëm Yàlla ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp yoonu sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Sunu borom wane na Ibrahim moom mooy imaamu ñi wéetal Yàlla, daal di digal sunu yonente alayhi salaatu wassalaam mu roy yonente Yàlla Ibrahim. Summa awxayna ilayk an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Yàlla waxu yonent bi ne ko ginnaaw gi nag wax yu naa la ci nga topp xàll bi nga xam ni moom la Ibrahim alayhi salaatu wasalaam jaar, te mooy xàllu imaan boo xam ni daray bokkaale nekk fa. Sunu borom xam le ni ñi gën a yey ci mën a topp Ibrahim alayhi salaam mooy ñi nga xam ni dañoo wéetal borom bi tabaraka wa taala te gëm ko. Sunu borom ne inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina tabauhu wa hadha annabi walladina amanu wallahu waliyul muminin. Sunu borom ne ñi gën a yey ci nit ñi ci mën a topp Ibrahim mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mooy ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ni moo féeteeg ñi gëm Yàlla, nekk seen kilifa, nekk seen waliyu, féeteeg ñoom. Sunu borom xam la ni waliyu Yàlla yi mooy ñi gëm Yàlla, waliyu Yàlla mooy ñi gëm Yàlla. Ndax ñaar rek am, imma nga nekk waliyullah wala nga nekk waliyu seytaan. Benn nga féeteeg Yàlla wala nga féeteeg seytaan, amul ñaar, amul ñetteel. Yàlla nag nee na ñi nar a nekk ay awliya am, ba na nekk ay partenaire Yàlla, ñi gëm Yàlla kese la. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Sunu borom ne waliyu Yàlla yi, ñi Yàlla jël féeteeg ñoom, ñu féeteeg Yàlla, mu ne ñii rek la, mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun, ñi gëm Yàlla te ragal ko, ñoo ñooy awliyaullah. Lahumul busra fi lxayaati dunya wa fi l axira. Ñooñu mbégte la ñu mos ci àdduna, mbégte it la ñu mos ci àllaaxira. Sunu borom tabaraka wa taala xam la ne ni xéewalu payub aljanna Yàlla nga ko dencal ñi gëm Yàlla. Sunu borom nee na Day dëgëral ñi nga xam ni gëm nañ Yàlla fii ci àdduna, seen làmmiñ ak seeni pas-pas, seeni taxawaay ak seeni tolluwaay, dañ ciy gis jàppaleb sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom ne yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Yàlla ne danaa dëgëral ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, dinaa leen may ab ndëgër laay, dafa leen sabaat fii ci àdduna, waaye dafa leen sabaat ci àllaaxira. Sunu borom xam ne ni aljannay firdaws ñi gëm Yàlla la koy dencal. Moo tax sunu borom ne inna alladina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nusula. Ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ni ñoom firdaws mooy nekk seen wàccuwaay. Yàlla boole ci ñooñu. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala boole ñu ci ahlul iman, te may ñu li nga xamante ni mooy weeru koor bii di ñëw, buñ ciy dugg ñu dugg ci imaanu kaamil. Yàlla defal nu tawfiqu àdduna, Yàlla teggil ñu lépp loo xam ne tiis la ak njàqare ak feebar yi am ci àdduna bi. Yàlla sunu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, defal suñu réew mi sotti ci jàmm, def ci déggoo ak juboo ba nu ñu mën a jaamoo sunu borom subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل